Juuduhu tabam nga moom sëriñ bi, wa saxaauhu ak tabeem ga. Wa amma saxaawu ndaal tabe ga ëllësi ga nga xam ne jaxalahoo def na ko haada cheikhu bi le sëriñ shihaarahu muy njiit laayam, wala bisate mu sol taw ba xoo malaanam ma xalaa sabilil milki ci yoonu moom, lal ihaarati du ak abal. Wata jal baba te mu mbubboo bi jilbaabihi ca mbubbam ma, wata tawwaja te mu ndëppoo bi taajihi ca ndëppam la, wa fataxa te mu ubbi baabaxoo buntam ba baada tuulir tijaajihi ci gannaaw yàggug tëjoom ga, wa jaddada te mu yeesal rubuxaxoo ay pàkkam baadama kaanat ci gannaaw bañ nekkee xaraaban di ak ràpp, wa jaxal te mu def maa ahoo ndoxam ma xaqiiqan muy dëgg-dëggi ndox mi baadi ma kaanat ci gannaaw ba mu nekkee saraaban di njanuux. Njanuux mooy li ler-leri mu naaju tàngee ñu koy séen muy nur am ndox te du am ndox, wala fi wax naaj waa ngay tëgal doomam. Fahamat te yol saxaa'ibuhu niiram ya, wa tafajjarat te fet anhaaruhu dexam ya, wa xarradat te sab xamaimuhu petaxam ya, wa tafattaqat te fet azhaaruhu tóortóoram ya, wa saalate yol maawu awdiyatihi ndoxum xuram ya min ba'di ma nadaba ci gannaaw ba mu niisee, wan talaxa te boy wajhuhu kanamam ga ba'dal xubuusit ci gannaaw ñëkk ga, wal xadabi ak mer. Kanam gu ñëkk mooy kanam gu ñaaw soppiku, mer dana ko di waral amu naqar. Nga xam ni farubaahu ay tundam mam tuuratun lu ñu tawal lañu min saxaa'ibihi ca niiram ya, assawaari ya di way rañaan mooy niir ya taw ca guddi ga, assaxaabatu allati tumtiru laylan mooy assaariyatu. Wa zinaaduhu te ay doji béyam min baadi tooli islaadihi waarin, noonu la ko indee, waaye daa mel ne li gën a fés ci zahir mooy ñu ne woon min baadi tooli islaadiha ci gannaaw yàggug seenug ratax. Doju béy ratax moo doju béy, doju yi ñuy taal sawara daal moo tudd doju béy. Buñ ko dóoree dóor nag nanguwut a génne sawara, loolu mooy doju béy wu ratax. Wuñ waari yetun mooy yelloog wa zinaaduhu muy way xooy lañu, maanaam nangu nañoo tàkk génne sawara. Bu doonoon nag wasan duhu kon min ba'di tooli islaadihi waarin noonu lay doon. Waxadiiruhu te ab deqam mala a feesal na alxasna kekk la wa sahla ak joor ga, waruwaaduhu te way wëreem tuxbiru danañu xibaar bi maa ci loo xam ne yasuru dana bégloo al ahla ñoñ ña. Wa tullaabuhu te way sàkkoom istabsharat bég nañu ba'da tataabuxi kurubiha ci gannaaw toftaloog seeni njàqare. Wa shamsuhu te ab jantam ashraqat leer na ba'da tuuli xurubiha ci gannaaw yàggug soxam nga. Wa mubtaxiihi te aji sàkkoom ja maqdiyul xawaij ku ñu faj ay aajo la. Wa suuquhu te marseem ba ba'dama xalaa ci gannaaw ba mu wéetee raijun aji jar la. Fa innahu naka moom, fa innahu day dellu ci lee mu ne woon wa amma saxaawu fa innahu mooy jawaabam. Fa innahu naka moom tabe ma zalat dañu toon alxukamaaw way xam ñi xikam wal akaabiru ak gaa yu màgg ya wa ahlul fadli ak ñooñ ngëneel yuusuuna di dénkaane alayhi ci moom, wa yuraxiboona te ñuy xemem loo fii ci moom, wa yanduboona te ñuy woo annaasu nit ña ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom huwa moom allazi mooy la nga xam ne Yunaalu def na amee bi ci moom almafaaxiru ndam ya al aliyatu yi aji kawe wal maatiru ak ngëneel ya assaniyatu yi aji yëkkatiku mooy am daraja. Walima ak ngir li nga xam ne warada dikk na fil ahadisi ca hadis ya an nabawiyati yi ko jóg yonante minat taxaridi ci ak ñaaxe xale yi ci moom. Wa annahu ak naka moom xuluqul ashraafi mooy jikkoy way tedd ya. Wax yi daa gudd waaye daa bëgg a wax ne boo bëggee waxtaane tabeek sëriñ bi da ngay njëkk xam ne tabe ci boppam rek daa demoon dem ba ñëpp gannaawal ko, ndax xir gi ci àdduna tax lu waay am rek téye ko du ko nangoo joxe. Mu misaale ko bunt bu tëju woon mbaa xeeti pàkk yoo xam ne dafa ràppoon lool dara nekku fa ci naataange, mbaa lu doon nuru ndox te du am ndox, mbaa kanam gu ñaaw lool mel ne kanamu ko am lu ko naqari am lu ko merloo. Wax na daal ay waxin yu bare bari yoo xam ne ci misaal rek ni nga xam ne moom la tabe ñàkke woon ñu far ak moom, ndax rek xër gi ci àdduna ba kenn gut a joxe dara. Bi sëñ bi ñëwee nag mel ni Yàllaa ko binde moom tabe, bëggul lu may Yàlla, geesuwul àdduna, lu mu am rek joxe ko ngir Yàlla. Mel ne bu fekkoon ne tabe dafa doonoon bunt bu tëju, kon sëñ bi tijji bunt ba. Bu doonoon ay pàkk yu ràpp ràpp yu amul dara ci naataange, sëñ bi yeesal pàkk ya ba ñu dundaat te naat. Bu fekkoon tabe dafa nekkoon lu nuru am ndox, boo ko séenee mu nax la fekk njanux dong la, sëñ bee ko def kon muy ndoxum dëgg-dëgg. Bu tabe doonoon kanam gu ñaawa ñaaw gu naqaree xool, kon tabe sëñ bi tax na ñu mën a misaale tabe kanam gu rafet rafet gu nëtëxa nëtëx. Wax na ci daal moom ay waxin yu bare bari, waaye li mu bëgg a wax rek mooy loolu, mooy tabe jëkk sëriñ bi daanaka xir gi ci àdduna taxoon na néew ñu ko def. Sëñ bi nag ñëw mel daa fekk tabe muy lu ñu reyoon, moom mu dekkal ko ngir Yàlla. Te mu ne nag tabe moomu kat ñi Yàlla may xam-xam bu am njariñ, ñi Yàlla may mbaax ak ngëneel ñëpp dañ daan wax tabe ci saw ñaq ak ci alal nu mu baaxe, nu mu amee njariñ, di ci xiirtal jaami Yàlla yi, di wane ne tabe ci la ñuy amee lépp luy ndamul àdduna ak alaxira. Te sax am na addis yu bare bari yoo xam ne ñëw na di wax ci mbirum tabe, di ca soññe, di wax ne itam ku dëggu ci diine faaw tabe googu nekk ci moom, mooy faaw tabe mooy nekk jikkoom. Waaye ju baax ju ne faaw tabe mooy nekk jikkoom, waaye nay moom du nekk jikkoom mukk. Qaala Abdul Wahhab ash-Sha'raniyu fi lawaaqihi al anwaar al qudusiyya: yaxtaaju dana aajowoo man araada ku bëgg at taxalluqa jikkoo bi saxaay ci tabe ila suluki jëm ci soobu xalaa yeddi cheikhin ci loxol ab sëriñ saadiqin bu di aji dëggal, fa innahu naka moom yuqarribuhu dana ko jegeñal ila xadratillahi jëm ci péew Yàlla xazza tedd na moom Yàlla wa jàllate mu màgg. Waxu naaka foofee nag yaqwaa lay dëgëre yaqiinuhu wóoloom nga billaahi ci Yàlla, wa yunfiqu te muy dundale kullama lépp loo xam ne daxala tàbbi na fi yadihi ci loxoom, bi xilaafil baidi ci wuuteeg aji sori min xadratihi ci xadratub Yàlla ba, fa innahu naka moom Bi diddi day nekk ca safaan ba min daalika ci loolee. Fala yakaadu du xaw yoo ci di jox li ahad ñeel kenn shay'an dara li doxfi yaqinihi ngir doy di wóoloom nga. Intaha kalaamu. Mu ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Shahraani wax na ca téere ba tudd Lawaqiful Anwaar ne tabekat yombut, bala konte def dëgg-dëgg day dem ba jege Yàlla, gisatul lu may Yàlla, Yàlla gënal ko lépp, lépp lu am atan koo joxe ngir Yàlla. Mu ne kon nag ngay dem ci sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu Yàlla ba Yàlla baaxe ko mu bokk ci ñooñ Yàlla, mu tàggat la teg la ci yoon wa. Bu ko defee nag boo demee dem ba gisatoo ku may Yàlla, sa yaqin tollu nu ne, kon loo amat rek man koo joxe ngir Yàlla, daray àdduna du tollooti nenn fi yow. Waaye nag ku àggul foofu moom, ku deful noonu, daanaka joxe da koy jafe lool, ndax gëmam gu ñàkk a dëgër ak néew yaqiin day tax lu mu am rek bëgg koo téye, jàpp ne bu ko joxee rek ñàkk te am leneen du yomb. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: as-saxiyu aji tabe qaribun aji jege la minallahi ci Yàlla, qaribun te aji jege la minal jannati ci àjjana, qaribun te aji jege la mina naas ci nit ñi, baidun te aji sori la mina naar ci sawara. Wal baxiilu aji nay ja baidun aji sori la minallahi ci Yàlla, baidun aji sori la minal jannati ci àjjana, baidun aji sori la mina naas ci nit ñi, qaribun aji jege la mina naar ci sawara. Wala jaahilun aji réer saxiyun ji aji tabe ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla min abidin ci aji jaamu baxiilin ji di aji nay baxiilin. Mu ne addis ba ne ku tabe day jege Yàlla, jege àjjana, jege nit ñi, sori sawara. Safaanam nag ku nay moom day sori Yàlla, sori àjjana, sori nit ñi, jege nag sawara. Te mu ne ku réer koo xam ne Yàlla may na ko ak tabe mooy gënal Yàlla jaamukat boo xam ne ma ngay sonn ci jaamu waaye dafa doon ku naye nay. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: alaa yëgal inna kulla jawaadin naka bépp tab fil jannati nekk na ci àjjana, xatmun aji war la xalallaay ci Yàlla, wa ana te man kafilun aji gàddu laa bihi ci moom. Xatmun xalallaahi, Yàlla dara waru ko waaye mooy warlu la ko soob. Alaa yëgal inna kulla baxiilin naka jëpp aji nay fi naari nekk na ci sawara, xatmun xalallaahi taala wa ana bihi kafiil. Qaalu ñu ne ko: yaa rasulallah, manil jawaadu ana kan mooy ab tab, wa manil baxiilu ana kan mooy aji nay? Xaala mu ne: al jawaadu tabba man mooy ka nga xam ne jaada tabe na bi xuquuqillaahi ci àq Yàlla fi maalihi ci alalam. Wal baxiilu aji nay man mooy ka nga xam ne manaxa bañ na xuquuqallaahi àq Yàlla wa baxila te mu nay ala rabbihi ci boroomam. Wa laysa jawaadu déet tabba man mooy ka nga xam ne axasa jàpp na xaraaman aji araam wa anfaqa te mu dundale israafan ci ëppal, maanaam ci yàqte rek. Beneen addis ne yonent bi daa waxoon ne ab tab moom àjjana Yàlla warlu dugal ko àjjana, te loolu maa ko seere, maa koy gàddu. Nekku na it safaan ba sawara rek lay jëm, Yàlla warlu loolu te loolu maa koy seeral Yàlla, maa gàddu loolu. Ñu ne ko loolu day kon war nga noo xamal kan mooy ka tabe ak kan mooy ka nay. Ne ko kon nag ana kan mooy tab ba, ana kan mooy nay ba? Mu ne tabe de moom boo xasee matale ak Yàlla ci sa alal, muy lu la Yàlla sant ci sa alal nga def ko rek, dal ngay tabe tabe nga xam ne mooy farata, moo mënta ñàkk, te Yàlla dalay daldi warlul àjjana ca Loolee tabe gi nga xam ne nag mooy sunna, mooy tabe gañ sopp te mooy dolli ay daraja, mooy nag lépp loo yor te loruwoo ci rek nga joxe ko te Yàlla tax, te fexe ba jox ko koo xam ne loru na ca, maanaam def ko daal ci loo xam ne Yàlla gërëm la. Mu ne leen kana itam mooy ka àgg ci la ko Yàlla sant ci alalam, dafa naye nay ba du ko def, mel ne asaka ba dundal njabootam ba àq ju ko war daal, mu naye nay ba gàntu ne du ko def. Googu nay moom mooy yóbboo sawara. Mu ne nag kuy xiir ci dajale alal, lu mu am rek baax na, nga xam ne faaliwut li dagan naam li araam na, bu li araamee itam day fab fab ba mu neex ko rek, gannaaw ba nag muy sax-saxee rek di wane ne man damaa tabe, ne loolu du tabe, loolu da yóbbu nit sawara, ndax lu araam moom sawara rek la yóbbu nit. Kon bu kenn defe ne la ko war mooy fexe ba am rek, nu mu amee baax na, gannaaw ba nag bu ca saraxee mbaa bu ci joxee addiya mbaa bu ca nangamee nangamee ni ki jokku bokk mu daal di baax, te fekk mu amee ko ci anam gu araam mbaa lu ko nuru, loolu dog tab ak mooy la ku rëy rëy te da yóbbu nit ca safaan ba. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam as-saxaawu tabe huwa moom xuluqullaahi mooy jikko Yàlla ja al azamu ja gën a màgg. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam maa jubila jàngeefut, maanaam bindeefut waliyun ab xeej lillaahi ñeel Yàlla illaa xàll saxaay ndara ci ak tabe wa xusnil xuluqi ak rafet jikko. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam inna allah naka Yàlla istaxlasa jagleel na haada diina jile diine li nafsihi ñeel boppam, wala yasluhu te du yiw li diinikum ñeel seen diine illa saxaaw ndare tabe wa xusnul xuluqi ak rafet jikko. Alaa yëgal fa zayyinoo day leen rafetal diinakum seen diine bihimaa ci ñoom ñaar. Mu ne yonent bi nee na woon tabe moom day jikko Yàlla joo xam ne mënees na ne mooy jikkoom ji gën a màgg. Kon nag ab jaam bu tabee daa mel ne koroy Yàlla ci jikkoom ji gën a màgg. Beneen addis ne foo fekk xejjub Yàlla faaw Yàlla da koy binde tabe ak rafet jikko. Tabe ak rafet jikko moom faaw rek xeeju Yàlla boo gis moom la ko Yàlla di bindee, muy jikkoom di aw meloom di mbiram. Beneen addis ne diine ji Yàllaa ko tànnal boppam, taamul ko boppam, moomale ko boppam. Waaye nag yaari tax diine ji jag mooy tabe ak rafet jikko. Tabe ak rafet jikko yaar la yoo xam ne ñooy defar diine lislaam ji. Kon nag dee leen jéem, yéen ñi wax ne yéen a ngi ci diine, fexe leen ba di rafetale seen diine yaar yooyu, tabe ak rafet jikko. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam tajaafaw dee leen dumooyu bañ a seet xan dam bi sax yi walis bàkkaarub aji tabe. Fa inna allah naka Yàlla taxala aaxidun aji jàpp la biyadihi ci loxoom kullama xasara saa yu fakkastaloo. Hadis boobu yonent bi dane woon ku ngeen gis Yàlla baaxe ko muy ko tabe moom, jàdd ya muy jàdd def lu jaaduwut, say boo ngeen bañ ko koo jàppee, ndax faaw Yàlla du ko seetaan ku mel noonu, Yàllaay jàpp ci loxoom ba bu fakkastaloo it du ca yàgg, Yàllaa ko yëkkati mu daal jóg jàll. Wa su'ila sallallahu alayhi wa sallam Ani sayid walis ab sang. Xaala mu ne Yuusuf Ibnu Yaqub Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim alayhim assalaam. Fa qiila la fama fi ummatika, kon day daa nekkul ci sa xeet wi sayidun benn sang? Xaala mu ne balaa axa kay, rajulun waay utiya ko joxeef na ko maalan alal, wa rusiqate wër sëgaleef ko samaaxatan ak tab, wa adnaate mu jegeñal alfaqira aji ñàkk, wa xallat te néew chakaatu foo jàmbatam finnaas ci nit ñi. Hadis boobu dana yonante bi dañ ko laajoon ne ko waaw anakan moo di ab sang? Mu ne ah xanaa da ngeen di wax Yuusuf mi nga xam ne da di ab yonante, baayam Yaqoob di ab yonante, maamam mu njëkk Isxaaq di ab yonante, maam ja jiitu jooju muy Ibrahim ba tey di xaritub Yàlla gannaaw ba mu doone bi yonante. Xanaa kon Yuusuf ngeen di wax. Ñu ne ko xanaa kon sa xeet yi kon amul benn sang? Mu ne ah kay, ku Yàlla may wërsëg te may ko itam mu tabe, muy fonk ña ñàkk ñu néew doole, di leen xeet li ci alal ja nga xam ne néewaana kenn di ko jàmbat, ku mel noonu day mooy sama sang ci sama xeet wi. Kon ku Yàlla wërsëgale alal ju lew nga di ci dimbale ñu ñàkk ñi, di ci faj aajo yi, di ci def lu baax te Yàlla rek tax, nga xam ne néewaana kenn di la jàmbat, yow ci sa bopp itam lu nit ñi lakkale lakkale ci laaj ak yalwaan du tax nga jàmbat leen. Ku mel noonu mooy sangub xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, baa nga ne kenn la ci sangi xeetam wi, ndax sang yi dañoo bari ci xeetam wi. I'lam xamal ne ann hada cheikh naka bi le sëriñ xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, lahu ñeel na ko xaslataan yaari jikko fi saxaay ci tabe, maa faalahuma yooyu mës leen a def karimun jenn aji tedd qablahu ci ak jëkkam. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar annahu naka moom daxaa ñaanoon na allah Yàlla an yu'tiyahu mu jox ko manasiral kuffaari wàccukaayu yéefar ya, wala nga ne këri yéefar ya fil jannati ci àjjana. Wala ma tayaqana ba mu wóoloo ijaabatu duhaa'ihi wuyug ñaanam ga, jaxalaha def na kër yooyee hadiyatan muy addiya li ashaabi rasulillahi ñeel saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal uxra ba ca des muy annahu naka moom maa baata mësta fanaan fii dimmatihi ci baatam xattu mukk shay'un dara min anwaaxi dunya ci xeeti alali àdduna, wala fi dimmati waahidin du caageenu ci baatub kenn min abnaihi ci ay doomam, xëyral kutubi ndare téere ya, wal libaasi ak koddaay la allati la nga xam ne yataxafazu dana watandikoo bi ci moom xalat taxaarati ci laab, ma annahu àndoon naka moom fii kulli yawmin ci bépp bis yatihi dana ko dikkal min anwaaxi dunya ci xeeti àdduna, ci xeeti àdduna, min anwaaxi dunya maa loo xam ne yejillu dana jombaateeg dana rëy xanil xasri walis ak takk. Fa saarat te mujj bu yootuxoo néegam ya bi sababi zalika ci sababas loolee xukaazata haadihi naaxiyati di okaasub gile wàll taatiha dana ko dikkal wufuudu shuhara yi mboolooy waykat ya, way dikki waykat ya min kulli naaxiyatin bàyyi ko ci gépp wàll, wa tadribu te ñu dóor ilayha jëme ci moom ak baadal ibili resi gëléem ya. Ne fulaanun tudrabu ilayhi ak baadul ibil muy ay yurxalu ilayhi fi talabil ilmi wa gayri. Xukaazata la bind ki doon saytu téere bi doon ko saraa ne jàpp na ne xukaazu rek la jublu, Xukaas jooju nga xam ne marché la woon bu siiwoon ci jamono yu njëkk ya, ñu daa fa daje, jiiri arab yi di fa daje ci at mu ne, ñu fay sax lu tolloog weer, di fa jaayante ko jëndante, di fa damonte aka wax seeni way. Ku waxoon ay way yu rafet di ko nettali, bu ko def bi ñu fa jógee way yooyu siiw. Moo tax mu naa wala xal la sawaaba Xukaaz wa huwa ismu.